Président Diomaye Faye, ndaw ñi dañoo daal di xëy lancé li nga xam ne nag moo di campagne dem désabonné wu ci li nga xam ne nag moo di boobule page. Daanaka bu njëkk mi ngi toll woon ci 604 000 followers, même pas 24 heures mbir mi wàcc na, perte lu tolloog 12 000 abonnés. Donc loolu diggante démb ci guddi ak tey ci suba, ndaw ñu partagé woon doon partagé li nga xam ne nag moo di ay post kii di président wala abonné wu ci li nga xam ne nag moo di ci page am, ñoom ñëpp fas yéene nañu daal di désabonné wu ci li nga xam ne nag moo di boobule page.
Waaw, xaaral ma defal.
Résumé.
Waaw, ok. Waaw, loolu mooy depuis démb si guddi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy, comme nañ ko waxee, c'est une campagne de désabonnement boo xamante ni dafa am consigne. Xam nga kan moo ko joxe nag? Consigne.
Te dañ ko déggoo.
Ah.
Dañ ko déggoo.
Am na ku ko joxe, kenn xamul ku ko joxe. Léegi comme quoi nañu dem désabonné ci compte président de la République. Ci compte bi nag, xam nga ñaar la compte en général ñaar la. Dafa am lu ñuy tuddee ki ngay topp ak ki lay topp.
Ki lay topp, oui.
Waaw, léegi moom ci compte am, ki muy topp moom ñi juróom lay topp, juróom.
Cinq suivis.
Waaw, mooy présidence de la République, mooy JOJ 2026, mooy Pastef les Patriotes, ak am na beneen de.
Ousmane Sonko.
Am na Ousmane Sonko. Am na beneen cinquième bi. Boobu moom dinaa ko génne woon. Xaaral.
Ñoo moom ñooñu lay topp.
Waaw, ñoom lay topp. Léegi il faut mu dugg ma wax la, parce que il faut ma wax juróomi ñaata lañ. Voilà, mu ngi nii, cinq suivis. Waaw, Ousmane Sonko lay topp. Pastef les Patriotes lay topp. JOJ Dakar 2026 lay topp. RTS 1 Sénégal lay topp ak présidence de la République du Sénégal, juróomi lay topp. Léegi dafa am ñoo xamante ni ñoom dañoo constaté, xam naa ñoom ñoo def constat bi. Léegi nag man xaw ma nag constat boobu la, parce que cinq yi dafa après dafa nekkoon quatre. À un moment donné dafa nekkoon quatre. Xam boo nekkee quatre, kon am na koo dindi, am na koo unfollow, comme ko américain di waxee, mooy am na koo xamante ni da ngaa désabonné ci moom. Léegi ñooñu dañu jàpp ne dañoo désabonné woon ci Ousmane Sonko. Après ils ont décidé ñu ne puisque léegi parmi les cinq suivis Ousmane Sonko bokkatul, ça veut dire que désabonné la tudd. Ñun tamit nañu dem envahir page bi, nañu def désabonnement. Léegi nga gis ne effectivement depuis hier, moins de 48 heures, lu toll ci au moins 30 000 followers ñoom ñoo génnee seen abonnement.
Désabonné.
Waaw, 30 000 désabonnement, 38 000 désabonnement. Donc léegi nag loolu message la. Message la mooy ñun kii la ñuy topp. Soo ko toppee ñu topp la.
Toppoo ko.
Soo ko toppul ñu duñ la topp. Te ku dewa tubaab kii ci réseaux sociaux yi dafa am sens des abonnement. Abonnement mooy tey soo duggee ci page publique, personnalité publique, doo duggee dañ naan s'abonner wala suivre. Léegi après ñu ne activer sa cloche. Mooy que ne tey ki nga abonné, nga suivre ko, nga abonné ba pare activer ko, heure bu dugalee dara dañ à la minute ki seconde lañ la wax, seconde. Dañ lay envoyé notification ne la diw publier na dara. Léegi nag soo décidé désabonné, ça veut dire que doo am sax li muy wax sax, yow doo ko gis, parce que da nga jàpp ne intéressé wu la loolu. Donc abonnement lu muy tekki mooy kon képp koo jàpp ne mu ngi ci réseau social rek, li muy wax gis nga ci sa centre d'intérêt, alors nga abonné ci moom, comme ça lu muy wax bu defee rek nga partage mu jot. Moo tax tey ñi abonné woon ci bu Diomaye waxoon day def live en direct ci page am bi, seconde bu la bu nekkee en direct dañ lay envoyé message ne la président Bassirou Diomaye Faye mu ngi en ligne, mu ngi en direct. Léegi soo désabonné aussi, kon duñ la ko envoyé. Donc loolu mooy sensu abonnement ak désabonnement. Léegi nag message bi mooy donc ñoom dañuy wane seen naqar ci. Donc loolu sentiment la, c'est un sentiment d'amertume, un sentiment de désaccord, mais aussi un sentiment de mécontentement ci liy xew diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Te mu nekk bientôt, léegi mu mat 2 semaine. Ci li ñu yëg en tout cas. Donc léegi nag loolu mooy li nga xamante ni moom moo leen naqari. Xam nga mënuñu génn tey ne mënoo génn di saaga. Wala boo saagaa bu moytu da ngay mujjee tooñ. Du mujjee tooñ, da ngay tooñ. Saaga yu moom bokku ci. Léegi nag soo bañee léegi saaga mooy nit, la meilleure manière nit ki bañ la sonal mooy lépp lu mu ne nga génn si. Loolu mooy la meilleure manière. Waaw, mais boo xam nga boo toogee di ko saaga, da ngay mujjee tooñ sa bopp. Léegi nag soo bañee lu muy def neexul la, ah, désabonné, jarul ngay saaga. Léegi nag loolu wane nañu ànduñu si. Mais aussi c'est un autre message. Donc ça, c'est sur le terrain digital. Ça, c'est sur le terrain digital. Mais politiquement, est-ce que donc combat li ñu engagé nii, su continuer, est-ce que politiquement di nga ci génn? Quand je dis politiquement di nga ci génn, mooy est-ce que sooy xool soutien ñi ànd ak yow ci loolu, suñ doon de suñ demee ba mu sës, suñuy xool ñi ànd ak yow ak ñu dul ànd ak yow, sooy def calcul bi, est-ce que ñi lay bàyyi, est-ce que duñu mooy gën a bëri? Donc léegi nag, si c'est le contraire, alors ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ne Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, dafa war a continuer ak coalition Mimi Touré bi, nañ dem abonné, ñu xeex ak ñi désabonné, ñu xool kan moo ëpp doole. Loolu rek bataille la, nattukaay la, n'est-ce pas?
Léegi
Waaw, léegi ñi nga xamante ni jàpp nañ ne dañu war a teg continuer coalition Mimi, coalition Diomaye ak li Diomaye bëgg. Dañoo jàpp ne dafa war a am. Ñooñu dañoo war a jël le contre-pied de ceux qui se désabonnent. Léegi nag ceux qui se désabonnent, bu dee ñoom ñoo ëpp ñi nga xamante ñoom ñooy abonné, alors mën nga def ici le calcul. Il y a combien d'abonnés et combien de désabonnés?
Mais mbir mi dafa gaaw, diggante démb ak tey presque 30 000.
Gaaw na kay.
Désabonné nan.
Est-ce que duma xool TikTok bi? Non, fële damaa juum, Twitter.
Tweet, waaw.
Twitter, xam nga réseau social.
Tweet aussi.
Xam nga xool Twitter bi.
Waaw, tweet aussi boo moytuwul. Waaw, kii bi présidence la, mais.
Twitter bi, je te voilà, xam nga ni bon, sauf que au début Twitter xaw ma ñaata la woon, konoon moom mën naa xool ñaata nit ñoo ci nekk ba bon, parce que ce sont léegi c'est 320 000, 28 557. Donc abonnement, c'est 13. Fii moom yokku na. John Dramani Mahama, Dakar 2026, Mohamed Cheikh El Ghazouani, Union africaine, ECOWAS, CEDEAO, présidence de la République, Nathalie Yamb, Abdoulahad Diallo mooy footballeur bi, Mame Birame Wathie, El Malick Ndiaye, Emmanuel Macron, Ousmane Sonko.
Ñooñu lay topp.
Ak l'équipe, journal boobu di équipe. Toppul Macky Sall da, nguur Macky Sall topp ci kenn.
Topp ci kenn.
Kon waa kon yéen tamit jubóo leen ak waa ji toppul, pourtant naa li ngeen di réeroo bëriwul de.
Bëriwul moom.
Macron de mu topp na ko moom. Ah.
Ah, mënoon na ko topp rek, mënoon topp Macky rek.
Ah, topp na El Malick Ndiaye ak kan, Mame Birame Wathie.
Wàcc.
Ak Nathalie Yamb, président de la République, CEDEAO. Ak mais toppul Trump. Alors
Loolu tweet la.
Waaw, loolu Twitter la. Loolu Twitter la. Léegi par contre arrêt la manipulation léegi présidence de la République aussi daa mel ni dañu doon désabonné. Voilà.
Oui, même présidence désabonné na foofu, même présidence.
Présidence de la République.
Oui.
Waaw, mais président de la République moom Diomaye moomu ko yéen tamit. Da ngeen
Ñoom koy bàyyiwuñu fenn. Ñoom koy bàyyiwuñu fenn. Waaw, fu nu jàpp ni daal.
Non, ah, xam nga maandu si sax.
Ah, moomu.
Ku ne yaa xam na manifester sa naqar, man aw maandu si, ñun dañuy constater. Ah, joxewu suñ juno, duñu yedd kenn. Ah, kon maandu naa si, ku ne yaa xam lu la naqari.
Wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa moo gën de.
Ah, président léegi, président de la République moom. Ah, toppul kii Sonko.
Ci tweet.
Présidence de la République.
Présidence.
Quatre nit lay topp. Quatre contre lay topp: Bassirou Diomaye Faye, Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, RTS 1.
Loolu présidence.
Waaw, pas de présidence bi, lu ñeenti nit lay topp. Ah, toppul gouvernement, Toppul keneen. Ñeenti nit lay topp. Aucun membre du gouvernement.
Doy na waar de.
Kooku page u présidence de la République la.
Li ko doy na waar de.
Ah, boo leen ko toppee, ba ko naree def nii, day bëri di yéen tamit ah.
Ni muy doxee nii moom doxut moom nii ah.
Non, man kay waxuma, man waxuma bu leen abonné, waxuma abonné. Man kay damaa constaté, dama ne démb ba tey soo ko calculé au moins 30 minutes ñoo génn. Waaw, 30 minutes ku ne yow lu la naqari yaa xam. Xam nga désabonné nag moo gën commentaire di ñu lay tëj.
Oui.
Ah.
Loolu moom moo gën moom.
Waaw, wala nga def page nga def publication Facebook ñu lay wër. Waaw, parce que kenn du woo kenn ndax dangaa désabonné. Waaw, léegi nag boo abonné ne aussi moo gën. Waaw.
Oui, waaw, loolu moom moo gën moom, bañ wax loo xam ni après dañ lay ñëw di lay traquer ak lu ni mel.
Léegi nag ku mënul muñ te bëgg ngaa wax.
Ku mënul muñ.
Am te bëgg ngaa wax.
Nga wax.
Ndax gis naa ne am na ku waxoon na ñaaw na ñaaw, waaye daa mel ni dafa am camp, dafa am groupe na ñaaw.
Ah waaw, moom koy commencé na ñaaw moom.
Mais est-ce que mu ñaaw solution la?
Waaw, loolu moom dinañ si ñëw.
Non, man de su doon man, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek, ñu waxtaan bu ñu xool nan lañ nan est-ce que ñu xool. Gëm naa bu ñu xoolee Diomaye dina dellu si, loolu laa yaakaar.
Dina dellu si waat.
Waaw, parce que Diomaye mënul bañ Pastef.
Oui, waaw, loolu moom.
Mënul nekk.
Dina si ñëw, mais Thioune, dafa am aussi beneen front bu tijjeeku, muy Asma Khadija ak waa.